Ne la man Yàlla may na ma lépp, nammuma politicien, lijjantiwuma politicien, doxuma ci ginnaaw politicien, benn politicien musuma seq ak moom dara. Man leen lépp lu Yàlla di may doomu aadama may na ma ko lépp. Am ñu ma ne ci biir live bi ne ma: "Ah, mais Mollah des na." Ma ne leen: "Lan la?" Ñu ne ma: "Màkka." Ma leen: "Màkka?" Ñu ne: "Waaw." Ma ne: "Bismillah." Loolu nag ci ay commentaire ñoo ma gënoon jox envie ma dem Màkka, parce que bu ma gisee ay commentaire sénégalais yu bind ne Mollah des na de Màkka, ma ne nag xaar ma dem umra ji 15 derniers jours yi nga xam ne moo des ci weeru koor gi. Donc après ci laa takk samay bagage, jóg dem fas yéene jaamu sama borom subhanahu wa taala. Ma ñëw ci 15 derniers jours weeru koor gi, ma ñëw consacré ko pour Allah subhanahu wa taala. Donc dañuy jël waxi politique tegee ne, waxi caaxaan tegee ne, waxi àdduna tegee ne, ñëw jaamu suñu borom. Buñ ko décidé aussi jël suñu bagage boobu ba léegi ñëw fii ci Màkkatul Mukarrama, jaar naa Médine, ñëw Màkka. Depuis boobu daray politique intéressé wu ma, waxtaanee wu ma ko, waxuma ko, gisuma kuy politique, sekkuma ko kuy politique. Yàlla suñu boroom moo ma ko jaral, ma dagg sama billet ay millions, dugg ci avion, daj lu ne, ñëw fii pour Yàlla. Kon man soxlawuma gis ak politicien wala wax ak ab politicien, benn politicien buy dox ci kaw suuf, awma jotam, awma temps ak ku mën a doon ci kaw suuf. Yàlla rek moo ma ñor, moo ma fi indi, te dinaa ko jaamu incha Allah. Dinaa ko jaamu ba mu xam ne maa ngi koy jaamu, dinaa ko jox sama àdduna ak sama alaxira ba mu xam ni man damaa ñëw fii pour jaamu ko, pour jox ko sama àdduna. Donc loolu moom ma indi, ma nekk ci li ma nekk boobu ba léegi. Damay dajeeg Sénégalais yi bëri sax, ndeysaan, ñi may bégee ba ci Màkk, ba ci Kaaba ga sax daje naa ay Sénégalais yi ñëw ziar ma, nuyu ma. Waaye comme ni ma ko waxee rek, am na groupe bu ma àndal sax, lu ma leen njëkk a wax moom mooy bu ñu ma gisee dama leen wax ni da ngeen xam benn Mollah ñëwul fii. Mollah, ñu ne ma, man leen waaw, Mollah bu ñëwoon Màkka, Mollah su yére la bu ma sol, nekk combattant fii. Mouhamadou Niass moo fi ñëw. Kon moo ki ñëw fii xamul politique, lijjantiwul politique, dégluwul politique, du activiste, du combattant, ab jullit la moo fi ñëw, moo dagg biyam ñëw fi. Donc jullit boobu noonu mooy Mouhamadou Niass. Waxuma waxu politique, bu ma kenn wax waxu politique, du ma yëy di yàbbi ci ay politique, du ma ñëw ba Màkkatul Mukarrama, amul lan lu may wax ma naan ay Macky Sall ak Sonko, Diomaye ak ay anciens spermatozoïdes, ay futurs cadavres yoo xam ni ci kanamu Yàlla tekkuñ fa dara lu dul jaamukatu Yàlla, jaamukatu seen borom. Moom mel ni ñoom amul lenn lu may def ma déplacé wu ñëw ba ci Yàlla, amul lenn lu ma ko nekk fi na ay Sonko ak Diomaye ak kooku, il faut nga xal ko dëgg pour mun ko def, wala na ay Macky Sall. Man ma ne leen ñoom ñëpp di wax, man leen bu ma kenn wax waxu politique, bu ma kenn wax waxu Sonko, nii Diomaye, nii Macky Sall, keneen ak keneen. Ñooñu ay anciens spermatozoïdes, futurs cadavres lañ, jaamukatu Yàlla lañ. Fii nii Yàlla moo fi nekk ak yonent bi. Ku bëgg waxtaan, wax ma ci Yàlla, wax ma ci yonent bi, bul ma waxu politique ndax du ma la tontu, intéressé wu ma. Donc ñi may dajal fii sax bu ñuy Mollah nangam nangam, damay nuyu dem sama yoon. Waaw, doo taxaw ñu waxtaan? Déedéet, amul taxaw waxtaan day. Fii Yàlla rek a fi ne, fii Yàlla kese tundum kepp dong, fii mu Yàllaa fi ne. Fii sama nopp bi kenn du fi wax politique, sama nopp bi kenn du fi wax tur Macky Sall wala Sonko wala Diomaye. Loolu il faut nga xal ko ba ñëw ba ci suuf si mel nii, Makkatul Mukarrama, dem ba Médine, toog fa naan ay Sonko ay Diomaye kay, kooku il faut ngeen xal ko. Man nag ñaanuma Yàlla ñëw ci suufu Yàlla ji, suufu si sell si, aw ma lenn lu may wax lu dul toog fii di waxi waxi politique ay wax. Loolu seen na seen caaxaan googu nekku ci, nekkuma ci, nekkuma ci. Dama différent ak yéen. Nee naa leen chaque jour dañ ma koy wax, man leen man Mollah, je suis fier de moi. Xam ngeen lu tax ma fier? Dama gis ni Yàlla bind na ma dëgg-dëgg. Sénégal laa juddoo, mais bokkuma ak dara sénégalais yi. Sénégalais corrompu la, sénégalais naafeq la, sénégalais fenkat la, sénégalais par loo lay def. Yii ni jikko yi bokkuma ci, bokkuma ci. Man je suis à la recherche de la vérité. Dama koy yàgg wax sénégalais ne damay wër vérité. Bu ma nekkee ci dara sax, dem ba gis la vérité, damay wëlbatiku delluwaat ca fa ma newoon, ci la tàmbalee fen ca wax ja, ma dindiwaat ko ba mu set wecc, ne leen lii mooy dëgg ci. Loolu du sénégalais. Sénégalais soit day far, ku far fen, ku far doon naa feq, ku far xool lu neex waaja. Man faruma ci kenn.
Benn politicien faruma ci ñoom, ñaanuma Yàlla far, bokkuma ci parti politique yi, bokkuma ci giribani politique yi, bokkuma ci kii mbootaayu politique yi, nekkuma ci li ngeen di dox, waruma li ngeen di dox, nawloowuma leen. Wax naa ko chaque jour, ma wax ko ne leen nit ki ma doon damaa fier ci sama bopp. Barke Alquran, 18 millions lañ ma ne képp ko sa ndey jur nga baax génnal. Man Mollah Morgun de Macky Sall, Ablaye Wade, Abdou Diouf, amul kuy dox ci kaw suuf koo xam ni mun na ma jënd. Kooku ndeyam jurugu ko. Bu ma doon jënd, Macky Sall may njëkk a jënd. Il m'a proposé monts et merveilles. Ay ñoom Doudou Ka, il m'a proposé monts et merveilles. Tey ñoom ku la neex mun nga ko laaj. Amul benn doomu aadama boo xam séq naa ak yow am ma jox la defal ma. Kooku du mayuma ko benn doomu sénégalais. Ancien spermatozoïde, futur cadavre. Boobu ba léegi maa ngi wax, seetlu leen, xeex naa fi Macky Sall ba jeex, kenn yàqu ma, kenn yàqu ma, kenn génn lu ma fenn foo xam ne sàcc naa wala lekk naa xaalis jàmbur wala dañ maa corrompre. Ba bu ma fi jëlee Macky Sall, Sonko ak Diomaye ñii maa ngi leen di attaqué, di leen song, di leen xeex, te ay seeni nit kenn ci ñoom munul génne, ñoom ñëpp a daw, munuñu génne benn tarfatal ay ni ci preuve ba éliminer ma. Kooku kenn amu ko. Kenn bu fekkoon ni nekk naa nit ku njublañ comme sénégalais yi, mun a fen ni sénégalais yi di yàq naa féq, kon yàq nañ ma bu yàgg, yàq nañ ma bu yàgg. Képp ku fi jóg ñu yàq ko. Man rek maa fi sénégalais boo xam ni maa jóg di song ay gouvernement, di daana ay gouvernement, di dugg seen caaya yi, te dëkk bi ne selaw selaw. Doo gis kenn koo xam ne day génn tarfatalaay ni ne kii nii day éliminer ma. Kooku man rek maa ko am, maa ci am fierté. Képp ku fi jóg ñu ne la too noppi, lekk nga fi xaalisu kii, am mi ngi ni, preuve baa ngi nii, yow kii encaissé nga, kii jox na la. Man benn doomu aadama di si défi 18 millions, ku sa nday baax génnal. 18 millions Sénégal laa défier. Yaay juróogul Sénégal, doom mu ne puttu génn, koo xam ni màgg na fi ba mun ma korom, amul benn, kenn du kenn munu ko ci man, te kenn du ko réussir, parce que Alxuraan moo tax may sant suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu yëpp Yàlla moo ma ko def, Yàlla moo ma dimbale, Yàlla moo ma xettali ba nga xam ne man nawloowuma kenn koo xam ni lu may def dama ci fier, gëm ni man benn sénégalais bokk naa ci sénégalais yu gën a digne, yi gën a digne ci Serigne Touba, Alaaji Malick, Limaamu Laay ba suñ jonn, sénégalais yi gën a digne ci ku Yàlla sàkk bokk naa ci. Billaahi, bu Serigne Touba taxawoon ne je fais partie de l'un des plus dignes, ma ne ko man ma ñëw taxaw wetam na ko man je fais partie de l'un des plus dignes. Billaahi wallaahi, sama dund maa ngi ci am fierté, maa ngi ci am fierté ngëneel goo xam ni man nawloo ma benn sénégalais di ko xool di sëgg, parce que sëkkuma ko kenn. Ci dëgg laa nekk, xàq bi la xàq laa nekk, dëgg laay dox, loolu rek moo ma intéressé. Donc man maa ngi fi ma ne, incha Allah ñi ngi nii, dem nañ, armal nañ suñu borom, dem nañ, jaar nañ Makkatul Mukarrama, jaar nañ Médine, ñi ngi Màkka, umra naa, maa ngi umraal sax deuxième bii nii Sénégal laay umraal. Sénégal incha Allah laa fas yéene umraal incha Allah. Kon tey jii damay demaat ni umra, damaa demoon ci juma ya Aïcha, waajalaat deuxième umra. Umra tey jii nag moom Sénégal laay umraal, ñaanal Sénégal, Yàlla dimbale leen, Yàlla sàmm Sénégal. Et puis ñi nga xam ni ci politique la ñu yàqoo, politique moo leen def ñu faux, politique moo leen def ñu doon i naafeq, politique moo leen def ñuy far, politique moo leen rek la ñuy waxee, jàpp ni ñëpp ni ñoom lañ mel. Ñooñu Yàlla dimbale leen, Yàlla mi mën a dimbale, Yàlla na leen Yàlla dimbale, Yàlla na leen Yàlla defar, parce que dañoo war a defaru. Sénégal bu yàqoo, bu bonee, ñi fa dëkk ñoo bon, ñu fa dëkk ñoo yàqu. Te ni ñu yàqoo ñoom xam nañ ni noonu dañoo yàqu ba nëpp nëpp. Loolu moo tax ku ñu gis rek dañuy jàpp ni ñoom lañ mel. Waaye Mollah bii day rab moo ko formé. Mollah bii mi ngi défier seen baay yi, mi ngi défier seen ndey yi, mi ngi défier seen doom yi, mi ngi défier seen frères yi. Mu ne Mollah nee na ndey jurugul doom Sénégal bu ko corrompre, ndey jurugul doom Sénégal bu mun a jënd silence am. Ndey, seen ndey yi laay wax de, seen ndey yi de yu leen jur de. Dama ne man maa défier seen ndey yi, dama ne ndey, ndey, ndey tàmbale ko ci Sénégal bu muy Sénégal ba léegi, ndey juragul doom Sénégal bu mu mun a corrompre, ndey juragul doom Sénégal bu mu mun a jënd sama silence, ndey juragul doom Sénégal bu mu mun a contrôler, ndey juragul doom Sénégal bu mu dugal ci poche. Seen ndey yéen ñëpp nag, ñëpp, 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 ñëpp laa défier. Na kenn génn rek, kenn ku gën a ndaw ku ndeyam jur na génn. Man taluma leen, nekkuma ci seen caaxaan yooyu, nekkuma ci seen àdduna corrompu yooyu, nekkuma ci seen àdduna jënd ak jaay yooyu noonu, nekkuma ci seen àdduna xar yooyu ak bëy ak mbaam yi, nekkuma ci seen àdduna boobu. Dama am liberté, am sama freedom, gëm sama Borom subhaanahu wa taala. Loolu rek laa gëm, barke Alxuraan. Gëm sama Borom, gëm Allah, gëm ba nekk ci sama combat boo xam ni lii rek laa fi nekkee.
Yàlla rek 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 képp donc cundum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Combat bi ma ne combat bu dëggu la, jihaadul nafsu la, ba yowmal xiyaam du ma ko changé. Li ma nekk laa nekk, combat dëgg la, combat ja yoonu siraatu mustaqiim, combat di wax dëgg la, combat nekk ci dëgg la kese, cundum képp dong kese. Bu ma ko gisee wax ko, bu ma gisee na safaan ba buñ ma wax loo sax wax benn wax ma dem ba gis dëgg ji, danaa wëlbati ko nag lii mooy dëgg ji. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yàlla na leen Yàlla defar, yàlla na leen Yàlla dimbale, Yàlla génne politique ci seen xol yi, parce que yaakaar naa ni politique fu mu dugg rek, wax naa leen ne dëgg du fa am. Sénégal boo gisee nu mu xalkoo, nu mu toroxee, nu nit di ñàkkee, nu nit di sonnee, parce que politique moo nekk. Da ngay gis ay gone yoo xam ni amuñu benn espoir seen àdduna, bu ñu yeewoo suba bu guddi politique la ñuy wax, suba bu guddi politique la ñuy wax. Loolu nag il faut nga xal ko dëgg-dëgg pour mun ko def. Ñoo xam ne bu ñuy bind politique la ñuy bind, bu ñuy commenter politique la ñuy commenter, bu ñuy wax politique la ñuy wax. Ñooñu man pour man xal ko weesuwu ko, xal ko weesuwu ko. Adduna du politique kese, adduna du topp ay politiciens, adduna du di mar ay taatu politiciens. Adduna Yàlla moo bind politiciens yooyu ngeen di mar seen taat yi, Yàlla moo bind politiciens yooyu ngeen di fenal, Yàlla moo bind politiciens yooyu di leen corrompre, Yàlla moo ko bind. Kon Yàlla subhaanahu wa taala boo ko gëmee wóolu ko, parce que alxuraan loo soxla ci àdduna dina la ko jox. Yàlla mooy lépp, Yàlla mooy lépp, mooy kul mooy képp kuy dox ci kaw suuf. Suñu borom subhaanahu wa taala mooy sa borom, moo la jiite, moom moo la moom. Donc gars yi, maa ngi leen di bëggee bu wér, kontaan ci yéen. Man nag maa ngi ci lu ma ne, mënuñu tere kenn mu wax, mënuñu kenn tere mu wax xalaatam, waaye Mollah day ki koy soppi moom juddagul, ndeyam jurugu ko, déedéet. Man je suis fier de moi, chaque jour ma wax leen ko, dama am fierté ci man. Bu ma xoolee peuple sénégalais nu ñu mel, bu ma xoolee nu ñuy doxalee, damay am gën a am fierté ne Yàlla dimbale na ma subhaanahu wa taala moom azza wa jal, may xeexal sama réew, gëm ko. Dëkku lëmb ngay défier, nga leen di défier naan leen kan moo mu mun a jënd, kan moo mu mun a noppiloo, kan moo mun a dugal ci poos. Nguur gu fi ñëw bu ma gisee lu dëgg naa la xeex. Nguur gu fi ñëw nag, nguur gu fi ñëw mu gisul lu dëgg nag, bu ma doxoon ci lu dul dëgg nag man jëlee nañ ma fi yàgg. Ndax fii ku fi wax ñu 72 heures la, paquet la, sosal la, fenal la, tiiñal la, taqal la, tam la dëmm, gars yi paquet la. Mais jëf nañ lu ne, maa ngi nii taxaw, kenn du génne preuve bu gën a ndaw ne hey kii kat kii moo ko jënd wala kee. De maa ngi défier képp ku jur doom Sénégal koo xam ni mun nga défier kii, mun nga won ni kii am na lu nga def ak moom, boo génne ko. Man nag aw ma, man bu ma tëddee rek damay nelaw. Gis nga nu ma leeree, bu ma tëddee rek damay nelaw. Mi ngi 2 heures du matin moo jot fii, 2 heures 35. Noonu laa amee jàmm, noonu laa leeree, am tawféex, gëm suma borom. Yaa Allah, man de dama déplacé wu dugg ci ay avion, ay avion ñëw ba fii sa suuf si tedd gi, di la ñaan nga Taxawu Sénégal, di la ñaan nga defar jaam yi, di la ñaan politique bu nekk ci xolu sénégalais ba yàq sénégalais yi, daf leen di naa fekk ñuy parparloo di ànd ak ay nit yoo xam ne nitu safara lañ sax, ñu ci bëri ci ñoom ñoo xam ne adduna rek la ñuy wër ak nguur, ñu topp leen, nit yi leen topp. Yàlla na nga leen guider, nit yi topp politiciens yi di leen maral seen taat yi, di wax, di fen, di leen fenal, di wax lu leen neex, di bëgg lu leen neex, topp leen, di doon ay corrompu. Yow Yàlla, yow mi mën, Yàlla na nga leen gindi, Yàlla na nga leen jëlee ci adduna bu xalko googu ñu nekk, Yàlla na nga leen defar, teg leen ci diine islam, teg leen ci sirata mustaqim, dimbale leen, xettali leen, jàppale leen balaa ñoo dee di dum safara. Parce que ñiñ topp du ñooñu lañ war a topp, dañoo réer, dañoo toppi nit yoo xam ni nitu àdduna lañ, nit yoo xam ni dañuy def ni ñuy def nii ñoom la ñuy def, dañuy saf duus, di saf ginnaaw kër, di doxot, di puub, di saw, di nekk ay nit yu feebar, ay ñuy topp leen, topp leen, bu jaral leen lu ne, jaral leen ñuy sos di fen. Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na leen Yàlla xettali. Yàlla miy dimbale, Yàlla na ñuy dimbale, Yàlla na ñuy dimbale bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaan bu baax, di ñaanal Sénégal bu baax, di ñaanal Sénégal bu baax. Sénégal nag lu koy baaxal mooy bu nit yi gore, dëggu, nekk ci dëggu, Yàlla dina leen dimbale. Man Mollah fu ma newoon maa nga fa, dara jógewu fa, dara jógewu fa. Léegi rek Stéphane yónnee na ma benn affaire, damaa ree ba sonn, barke alxuraan. Man ne ma ne ko Stéphane, li ngënal la albutimi, albutimi baatu dëgg. Nee na xaw ma Mollah moo ma ko yëgal sax, Mollah xaw ma dafa dajeeg Cheikh Thioro ak am na benn kuñ bind, lu mu tuddati, xaw ma lan, Seydina, jàppatuma tur bi sax, xaar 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 ma xool message bu ma Stéphane, waaw, photo mi ngi nii. Mollah mi ngi Màkka, loolu leer na. Ay moo mun a kàcc, nee na loolu leer na. Lii de démb démb lay doog a leer, kenn xamul ne maa ngi woon Màkka, loolu leerul, bàyyi kàcc.
Laaj leen moom ak Coro Mbàkke, Serigne Djili, proche de Ablaye Fall, fu ñu dajee ak lu ñu lijjanti. Kii moo mën a kàcc, kii moo mën a kàcc. Kii est-ce que ragal na Yàlla? Te pourtant kii dafa far fenn. Xam nga lu tax ñii di ñii nekk ay naafeq? Far fu ñuy far la. Kii fu nekk nii dafa am fu mu far, bugg a xeex Sonko ak Jomaay, mu jaral ko ay fen, jaral ko lu ne. Ndeysaan, xool leen àdduna rek. Gis ngeen lii, man leen ñii, Yàlla bu leen dimbaliwul dañuy xal ko, parce que lii xal ko weesuwu ko, xal ko weesuwu ko. Te pourtant day barke Xaadimal Moustapha, kon Yàlla bu Yàlla nangu sama lii. Musuma gis, sama bët yi musul gis Cheikh Thioro Mbacké moo juddoo sama ndey ba léegi. Sama bët yi musul gis ku muy wax nii lu mu wax Serigne Djili, proche de Ablaye Fall. Sama bët yi bulu graisse bi musu leen gis. Barke Alxuraan, billaahi. Waxuma laa ñëw ba Màkka, awma lan lu may def lu naan na damay gisaate di wax waxu politique, naan suufu Yàlla gi ma ñëw fi, awma lan lu may def de, naan damay daje fii pour def ay deal wala ay gisante, xaw ma Modou Fulle wala Ablaye Fall xaw ma wala Cheikh Thioro Mbacké xaw ma Djili. Mais ñii, mais lii lépp nag xam lu koy def? Politiciens yi ñu topp. Parce que kii dafa am benn politicien mu topp di xeex, nu muy xeex dina ko jaral fen, dina ko jaral imaginer, dina ko jaral créer lu ne pour rek mën a xeex lale. Léegi nag ki nekk ci Pastef tamit dina ko jaral fen, dina ko jaral sosal pour xeex, pour défendre moom tamit partem. Ñoo ne nag pour man xal ko weesuwu ko. Ñooñu ñëpp dañoo xal ko. Ñu kii di défendre kee di yàq, kee di défendre kee di yàq, ñu nekk ci ay fen, ku nekk di fen, ñu fàtte Yàlla, fàtte lépp. Pouvoir rek la ñuy wër, pouvoir kese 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 la ñuy wër. Kii xool leen film bii rek. Man de maa ngi toog fi, bu ma ñëwee ba léegi jaamu suñu borom dem di ñëw, moom gis na, moom nee na yoo yëg na ni maa ngi Màkk, te barke Alxuraan, barke Alxuraan, boo tegoon kaamil mu war ni day fen, xamul ne maa ngi Màkk. Kii dafa feebar. Nii lañ mel ñoom ñëpp nag, nii rek la ñu mel ñoom ñëpp, nii lañ mel ndeysaan. Nee na loolu leer, laaj leen moom ak Coro Mbàkke, Serigne Djili, procès Ablaye Fall, fu ñu daje. Man de daje gu ma ak ñoom fenn, musuma leen gis sama àdduna. Moo tax Sénégal nee naa leen dugg fi àjjana ak a yomb, dugg fi àjjana ak koy yomb, barke Alxuraan. Ay nit ñoo toog nii rek di créer rek, di créer rek, di sos rek, di sos, di créer rek, di créer rek, parce que politique gu ñu nekk la. Yàlla nañu Yàlla musal ci politique, Yàlla nañu Yàlla dimbale ci politique, Yàlla bu ñu Yàlla xalak ba ñu bokk ci parti politique yi, nekkal seen troubadour, nekkal leen ay fenkat di leen défendre. Yàlla bu ñu Yàlla xalak ba ñu mel nii. Yàlla bu ñu Yàlla xalak ba ñu bokk ci benn parti politique, topp ay politiciens di leen fenal, mu jar ay di leen defal ay affaires yoo xam ni. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba bu ñu dee nii. Waaw, bu ñu dee nii. Man di sama àdduna musumaa gis kuy Cheikh Thioro Mbacké ci bët. Téléphone de yàgg naa ko dégg, te ça fait longtemps sax déggatuma ko. Bët bii musul gis Cheikh Thioro Mbacké ci àddunaam. Keneen ki lu mu ko bind, Serigne Djili, xaw ma Serigne Djili, barke Xaadimal Moustapha, musuma koo gis ci àdduna. Ni lii nag kii moomu ko yónnee, sama copain Stéphane, dañoo ree ba sonn. Stéphane ne ma n'importe quoi. Xoolal, daf ma ko message ne ma n'importe quoi. Stéphane ba ma ko yónnee dama n'importe quoi, damaa ree ba sonn. Ma ne ñii dañu feebar. Xoolal reetaan bi laa dóor. Ma ne cey, ma ne ko cey, ma ne ko ñi muy wax nii de mosuma leen gis ci kaw suuf. C'est des malades, billaay, dañuy feebar. Buñ ma gëjee dégg sax ñoom, pour ñoom, comme ñoom dañoo xalku, fen la ñu mun ak sosalaate ak tamit xalku ba nga xam ni ñoom pour ñoom lépp la ñuy jënd. Nga def ne ñàkk maa gis rek, ñi ngi xalaat lu ne, kii gis na kii, kee. Dama ne Sonko yaayam jurul koo xam ne mun na maa korom wala noppiloo ma. Dama ne Jomaay ndeyam gënul sama ndey ba jur ko moom, Jomaay di ma korom. Macky Sall ndeyam gënul sama ndey ba jur ko moom, mu di ma korom. Dama ne benn Sénégalais buy dox ci kaw suuf, maa ngi defee ñëpp, man duma moroom benn Sénégalais buy dox bu am fitu ñoo naan danga may fay lii pour jox ma lii. Kooku day bu Yàlla bindoon Sénégalais yëpp doon ay Mollah Morgun, barke Alxuraanul Karim, on sera l'un des plus grands pays yu développé ci àdduna. Bu Yàlla dimbaloon tuuti rek Sénégalais, def leen ñu am esprit, maanaam esprit patriotique boobu noonu, am envie patriotique, bëgg seen réew ni Mollah Morgun. Li ñu wax ci patriotisme, bu ko Yàlla mayoon tuuti Sénégalais yi, barke Alxuraan, Màkka gi du ñu raw, billahi wallahi wa taala. Mais seen poche rek, ñoom ñëpp ay corrompu lañ. Dañuy jàpp ne bu ñu la déggul nga wax sax, am na ku la gis. Dañuy jàpp ne bu ñu la déggul ngay wax sax, yow fu ne am na, yaa ngi def ay compromission, yaa ngi def ay deal. Gars yi dañu si buru. Man de xaw ma ban politique moo ma jàll ci àdduna. Ma ñëw ba Màkka, dagg sama billet, amul lenn lu may def pour gisanteeg ay nit quoi. Rawatina ay politiciens pour ci suufu Màkka gi.
Suufu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gii, suufu yonent Yàlla Ibrahima gii, yonent Yàlla Moussa, amul leen lu fi def lu dul daje ak ay politiciens pour def ay compromission. Sénégal amul quoi. Sénégal, Yàlla nañu Yàlla dimbale quoi. Yaay yooyu. Non. Yàlla ñu xëdd waay. Non. Yàlla na Yàlla jàppale Sénégalais yi. Nee naa leen politique bi de, boo leen ko bàyyiwul di wax te Yàlla tax, di wax ngir bëgg seen réew, billaahi yéen ñëpp ay xal ko. Politique bi du musul defar doomu aadama. Politique yàq rek lay def doomu aadama. Ñoo ko def fenkat, def ko naaféq, muy parparloo, te ku parparloo doo wax dëgg. Ku parparloo doo wax dëgg. Nag loolu la ma Yàlla dimbalee. Képp kuñ teg injustice dama koy xeex. Loolu la ma Yàlla dimbalee. Bu may xeex naa xeex. Bu ñu tegee Abdou Nguer injustice, malgré bokkuma ak moom dara de, parce que bokkuma benn parti politique, mais dama taxaw xeexal ko. Gisoo benn waa Pastef bu xeexal Abdou Nguer. Man dama tax ñu Abdou Nguer dañ ko tooñ. Abdou Nguer mënul def loolu, ñu téye ko un mois sànni ko foofu ne après lañ koy jugé. Dañ ko tooñ ba ci kanamu Yàlla. Loolu man rek, Sénégalais yi mel noonu bëriwul. Yàlla mayu ci Sénégalais yi bëri. Dañ naa fekk lañ waa Pastef yi, ñoom bu dee Abdou Nguer la ñu tooñ, teg ko injustice, duñ ko défendre. Waa APR tamit bu ñu leen tegalee injustice duñ défendre, bu ñu tegee injustice waa Pastef ñoom tam duñ ko défendre. Par parloo googu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Abdou Nguer dañ ko tooñ, libéré leen Abdou Nguer, libéré leen Abdou Nguer, amul leen benn droit di ko jël di ko teg ci kaso bi di ko fa fàtte. Libéré leen Abdou Nguer, libéré leen doomu jàmbur ji. Kii nga xam ne moom mooy Cheikh kii waay, Cheikh Omar Diagne. Gis ngeen nu ma ko xeexalee, libéré nañ ko. Injustice bi ñu ko teg, li Cheikh Omar Diagne wax, man maa ko njëkk a wax. Nee naa la Sonko, bugguma sax dugg ci ay politique. Sonko moom moo rey étudiant bi, parce que moo taxaw wax ni moo yónni ñi fa rey. Kon ki yónni ñi rey, yaa rey. Kon loxo munu ci set. Ni ma ko waxee rek ko Cheikh Omar Diagne waxee, ñi jàpp ko bu ko jaay doole. Libéré leen doomu jàmbur yi, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen tooñ. Yàlla àndul ak dëkk boo xam ne injustice la ñuy teg. Sénégal bu muy Sénégal ba léegi, régime bu ñëw injustice lay teg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man nag ñëwuma sax di wax waxu politique. Yàlla ma Yàlla jéggal sax ci ñaari baatu politique yi ma wax. Dama ne Abdou Nguer libéré leen ko, injustice lañ ko teg, te Yàlla nee na xeex leen injustice. Libéré leen Abdou Nguer, libéré leen Abdou Nguer, libéré leen Abdou Nguer, da ngeen a tooñ doomu jàmbur yi. Libéré leen Abdou Nguer, tegu leen ko fenn fenn. Ñu ngeen ko def ñaaw na. Bu dee booy boobu ngeen ne dafa dof, ngeen jël ko garder ko. Abdou Nguer ngeen sànni ko ci kaso. Cheikh Omar Diagne ngeen ko bëggoon ko jaay doole, mujj ngeen ko bàyyi. Libéré leen doomu jàmbur yi, ragal leen Yàlla. Kullu nafsin saaliqatul mawt, bakkan bu mos dund dina mos dee. Fi Yàlla rek a fi ne, fi kenn nekku fi, fi kenn amu fi doole, kenn amu fi kàttan, kenn amu fi mën-mën. Am na boo xam ne dañuy xale yoo xam ne dañuy yeewu di caaxaan rek, xale yoo xam ne dañuy yeewu di politique rek, di politique rek. Ñu jar a yërëm lañ, seen dund neexul dara. Xale yoo xam ne dañuy yeewu di politique rek, foo leen fekk ñu ngi politique, wala seen page politique a ci ne, far fii, far fee, fen fii, fen fee, wax fii, wax fee. Ñoom xal ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tey nag moom dama fas yéene umraal Sénégal. Umra naa ba pare, tey il faut mu umraal Sénégal. Loolu yomb Sénégal de, kenn koo xam ne dëgg rek la fi nekkal, faru ci benn parti politique. Bu Pastef defee lu ñu war a def, jaay doole, def injustice, mu dal seen kaw. Bu fekkee APR ñoo def lu dul dëgg, mu dal seen kaw. Loolu Sénégalais yi ñu mel ni man bëriwul de. Man mun naa jàppanteeg nit, ñu teg ko sañ-sañ, teg ko lu dul dëgg, ma xeexoo ko. Barke Rasulaay, man noonu laa mel. Moo tax nawloowuma man bu exemple bu ma gis Sénégal yi ñuy politiquer rek, moo tax nawloowuma politique. Yàlla bu ma doon politicien, Yàlla bu ma bokk ci benn parti politique.
Nawloo ma benn. Man dama jàpp ni politiciens yi giriban bu bon la, giriban bu bon la. Ñu ci bëri ci ñoom safara lañ jëm, ñu ci bëri ci ñoom safara lañ jëm. Pouvoir la ñu bëgg, ànd ak seeni nit ñi leen di fenal, di leen sosal, di leen défendre ci ay fen, doxuñu ci dëgg. Man ku ma jàppanteel nga teg ko, nga boo ko tegee, man bu ñu jàppantee nga teg ko sañ-sañ, ma taxaw xeexal ko. Si loolu laay dox. Kon libéré na Abdou Nguer, tegu leen ko fenn fi li ngeen ko jaay noonu. Bés bu mu fanaan ci kaso bi, yéen a nga am ay bàkkaar yu bon. Libéré leen Abdou Nguer googu, libéré leen ko ngir Yàlla. Kooku mu ngeen bu ko def kumba amul ndey, jàpp ko di dugal ci kaso bi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Li ngeen ko ni mo li Cheikh Omar Diagne wax te ma wax ko, Abdou Nguer waxul sax xaaj boobu. Cheikh Omar Diagne daf ne, te man maa ko njëkk a wax, Sonko taqe na ci deewu étudiant bi, parce que nee na moo fa yóbbu ñu leen rey. Buñ ñooñu dugguloon foofu deewu ñoon. Kon Sonko ba yow mal xëy am dafa taq ci deewu étudiant boobu. Waaw, loolu la. Kon boo demee ba libéré Cheikh Omar Diagne ci loolu, Abdou Nguer lan la wax? Lan la wax? Wax jooju dara gënu ko rëy, te wax naa ko te maa ngi dox samay soxla. Kon Cheikh Omar Diagne mënu ko wax di dox ay soxlaam, Abdou Nguer des ci kaso bi. Gars yi, ragal leen Yàlla. Nguur amul jarul lii. Gars yi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Nguur saxul, nguur saxul, comme nu ñàkk saxul, am saxul. Nguur, ragal leen Yàlla, bu leen dara jaral lii. Ni ngeen def Abdou Nguer ñaaw na trop ba ci kanamu Yàlla, te Yàlla bu leen ko Yàlla jéggal, Yàlla na feeñ ci seen dund. Yéen ñi ko def Abdou Nguer, yéen ñi ko jël, tiiñal ko, sosal ko, taqal ko, tuumaal ko, dugal ko ci kaso bi, jaay ko doole. Yàlla na ngeen ko, Yàlla na leen akam dal, Yàlla na leen akam dal ci li ngeen ko teg, injustice bi ngeen ko teg. Buñ ko tegaatoon keneen tamit, buñ ko tegoon sax Macky Sall ma génn, buñ ko tegoon Macky Sall injustice sax, buñ ko tegoon Macky Sall ma génn, barke alxuraan. Injustice buñ ko teg sama noon, buñ ko mën a teg, dinaa génn xeexal ko. Waaw. Maay booy caméra bi la de, man duma lekkee gauche, mënuma am loxo droite di lekkee gauche, caméra bi la. May sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Kuy Modou Fall? Modou Fall xaw kuy Modou Fall, lu mu def di xaw ma ko. Kuy Modou Fall? Dafa am keneen ku ci kii Abdou Nguer daa xam naa ko moom, tooñ nañ ko, mais Modou Fall moom xaw ma ko. Mais nag Albuti mi moom may na tiyaaba Cheikh Thioro Mbacké, parce que Albuti mi moom, Cheikh Thioro Mbacké moom xamu fu mu nekk, fu mu nekk nii, mais am na tiyaaba parce que Albuti mi nii lu day ni àjjuma amul lan lu muy wax, àjjuma dernier jour weeru koor, mu ne moo laa gis na Cheikh Thioro Mbacké ba si suufu Yàlla ji Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Màkka ak lu ñu daj pour sanc ko, ñoo ñuy war a ñëw fi war fee daje pour teg ay diilu politique. Loolu moom tiyaaba la boo xam ne may na ko gratuitement. Ah, dinañ ko jël, dañuy bàyyi ba jour yoo ma xam ñu ko dangat nangu ci moom, delloo ko Cheikh Thioro, ne ko kaay, kii kàccaloon na la fii de, ne woon na gis nga moo laa ca Màkkatul Mukarrama ba ngeen di diili politique. Man gars yi ni ñuy saraxee seen tiyaaba yi, man surtout àjjuma nga xam ni naaj bu tàng bi la gars yi julli def lu ne pour am tiyaaba yi àjjuma, nga ñëw saraxe ko nii nga. Man moom baal naa ko sama bopp, waaye Cheikh Thioro Mbacké moom waa ji amal na ko ay tiyaaba yu bëri, waaye ci weeru koor, ci jour àjjuma, dernier jour am waaye waa ji saraxe ay. Am na ñoo xam ne buñ dee àjjana direct, parce que gars yi ni leen di bu ñu jël tiyaaba yi, gars yi dañuy jël ci tiyaaba yi rek ba dugg àjjana. Moo tax nga gis Sénégal benn defkat bu rëy bu dugg àjjana. Noonu xam naa dañ ma namm nag, xam nga dañ ma gëj a gis. Nee na sama nopp bi, parce que sama nopp bi Makka laa ñëw, Makka laa ñëw nag. Bu ma ñëw, mënu ma ñëw Makka pour jaamu suñu borom, nekk fi naan damay laay fa ki wax. Non, dama teel a xëdd di jot baara, dama teel a xëdd, 2 heures moo jot, 2 heures 52. Dama fas yéene dem ci baytul xaram, maanaam ci Kaaba ga laay demaat nii pour ñaanali Sénégal. Waaw, 2 heures la.
Gars yi dañuy asaaloo seen tiyaaba yi. Loolu il faut être vrai politicien pour def ko. Dagg sa billet ñëw Màkka war a jaamu Yàlla, amoo leen li nga def lu dajale ay politiciens di ak ñoom quoi. Il faut nga nekk nit gu bon na bon na bon na bon ñime Yàlla. Kooku moom mun na njaaloo ci digg weeru koor. Ku mun a def loolu mun naa ñime naa njaaloo ci digg weeru koor. Billaahi, koo xam ni sa waay ñëw ba Màkka, amoo lenn looy def lu dul toog, lenn looy def lu dul dajale ay politiciens. Waxuma dara nga naan da ngeen di teg ay dil. Non, kooku moom, kooku amul ku gën a yées ko. Kooku moom mun naa toog kooram te njaaloo. Loolu njaaloo sax gën a yomb. Loolu fu nga dëkk politicien dëgg pour mun ko def, sans vergogne, sans dignité pour mun ko def.